Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ci vidéo bi ñu waaj a dëgmal, dinañ sukkandiku ci ay ponk daal di wax Sénégalais yi bu kenn votel kii di Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy candidat wu kii président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ponk bu njëkk bu war a sabab benn Sénégalais bu mu voteel kii di Amadou Ba moom mooy que ne képp ku jël kartam di ko sàndil kii di Amadou Ba, na xam que ne moo ngi renforcer, moo ngi dooleel ñiñ dippee góor jigéen ci réew mi di Sénégal. Lu tax lu sabab ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kii di Amadou Ba ne moom mooy candidat de la continuité ci réew mi di Sénégal, maanaam moom mooy ki nga xam ne moom moo nam ma continuer liggéey bi kii di président Macky Sall daan amal ginnaaw bañ ko falee ci bopp réew mi ci Sénégal. Te kookee di président Macky Sall, ginnaaw bu waa Jamra proposé ab projet de loi ngir ñu daal di criminaliser liñ dippee homosexualité ci réew mi di Sénégal, kookee di président Macky Sall moom moo waxoon ay député ma que ne projet boobee bu mu sax daal di àgg commission des lois, waxuma làkk ci biir Assemblée nationale. Donc kii di président Macky Sall moom moo digaloon député majorité bu mu yore biir Assemblée nationale que ñooñee bu ñu voté loi bu waa Jamra proposé woon biir Assemblée nationale ngir ñu daal di criminaliser homosexualité ci réew mi di Sénégal. Donc kii di Amadou Ba, képp ku jël sa carte di ko sàndil la, na nga xam que ne yow yaa ngi dooleel góor jigéen ci réew mi di Sénégal, ndax kookee di Amadou Ba, ginnaaw ba muy amal campagne électorale, yëkkatiwul benn kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Te loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne d'accord nag doxalinu kii di président Macky Sall, te bu ñëwee loolee lay continuer, góor jigéen day continuer di am doole ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, képp ku jël sa carte di ko sàndil kii di Amadou Ba, na nga xam que ne yaa ngi daganal sàcc gu politiciens yi di sàcc alalu sénégalais yi. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Amadou Ba ab fonctionnaire la, waaye tamit ab milliardaire la. Te kii di Amadou Ba, ginnaaw bañ ko laajee fan la jëlee milliards yum tabaxee kër gum am ca biir Parcelles Assainies, kookee di Amadou Ba lum tontu woon rek moom mooy que ne daa def benn prêt bancaire, te ci xaalis boobee banque abaloon ko moom la tabaxee këram gam am ca biir Parcelles Assainies bi nga xam ne boo ko xaymaa moo ngi toll ci ay milliards. Waaye lu leer ba am rek moom mooy que ne kii di Amadou Ba en tant que fonctionnaire munta fayeeku lu ëpp ay millions. Te tamit lu leer ba am mooy que ne ab banque du daal di lebal ay milliards ki nga xam ne salaire am ay millions la. Donc kii di Amadou Ba, lu leer ba am rek moom mooy que ne akum ngandam sàcc la. Te loolee leneen lu koy firndeel moom mooy que ne ci campagne électorale yi ñu doon amal ci réew mi di Sénégal, kii di Bassirou Diomaye Faye fii la dëkk di ko tëkku ngir mu daal di def li ñu dippee déclaration de patrimoine. Waaye si li ni mel, lu si Amadou Ba tontoo woon rek moom mooy que ne constitution bi ci réew mi di Sénégal moom moo wax que ne candidat balaa ngaa def sa déclaration patrimoine faaw ñu fal la ba noppi. Donc kii di Amadou Ba dafa bëgg a taxaw comme nu kii di président Macky Sall taxawee woon ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ ko falee ba noppi, ndax kookee ginnaaw ba mu defee fii ab déclaration de patrimoine, 8 milliards de francs CFA la daal di déclaré que ne moom la yore. Te loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di président Macky Sall akum ngandam sàcc la. Waaye tamit kii di Amadou Ba, bis bu Sénégal yi juumee ba daal di koy fal fii nii, bis bu defee ab déclaration de patrimoine, waxuma la yuuxu, waaye nit ñi nañ jommi ci xaalis bu bëri bu mu sàcc daal di koy téyel boppam. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, képp ku jël kartam di ko sàndil kii di Amadou Ba, na xam que ne moo ngi sàndil carte ak kum ngandam reykatub nit. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Amadou Ba ne moom mooy candidat de la continuité, te kookee mun na ma daal di continuer ay jëfam. Te kookee du kenn ku dul kii di président Macky Sall. Kookee lu mu fi boom ay nit, maanaam lu mu fi rey ay nit ci nguuram, kenn mënu koo compter. Lu sabab ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne ci nguuru Macky Sall la Sénégalais di bàyyeekoo këram, du génnaaleeg xeer, du génnaaleeg paaka, du génnaaleeg jaasi, du génnaaleeg dara lu mën a gaañ nit, am yéene ne day dem teewi ci ab manifestation pacifique. Bu demee foofee, kii di président Macky Sall yónnee ay takk der, ñooñee daal di armé seeni arme, daal di tirer ci foule bi, wala kii di président Macky Sall daal di yónnee ay nervi, ñooñee daal di armé seeni arme ba noppi daal di tirer ci foule bi.
Donc ñun gëm nañ ko ne képp ku fi fal kii di Amadou Ba, kookee méthode boobee kii di président Macky Sall daan utiliser di faat ay ndawu réewam, li ni mel lay daal di continuer, ndax waa APR xamuñ lenn lu dul violence. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, képp ku jël sa carte daal di koy sàndil kii di Amadou Ba, na nga xam que ne yaa ngi dooleel liñ dippee impunité. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Amadou Ba akum ngandam sàcc la. Donc kii di Amadou Ba du daal di bundu xatal kenn kuy sàcc ku nekk ci gouvernement am. Kon lu leer ba am mooy que ne kookee di Amadou Ba day wëyal di jël ay rapports yi nga xam ne waa OFNAC dina ko indexé ci membre gouvernement bi, di ko daal di ranger ci tiroir bi, comme nu ko kii di président Macky Sall daan amalee ci réñam ci réew mi di Sénégal. Donc luñ dippee impunité day continuer di am, politiciens di def lu leen neex, waaye li ni mel dara du leen ci fekk. Waaye tamit képp ku jël sa xob daal di koy sàndil kii di Amadou Ba, na nga xam que ne yaa ngi sàndil ab candidat bi nga xam ne France moom la daal di taamu ngir kookee bis bu jëlee bopp réew mi mu daal di koy teewal di défendre ay intérêt. Te kii di Amadou Ba sax, avant ñu koy fal, ànd naa kii di président Macky Sall ñu dem ba France, mu daal di fay signer ay accords yi nga xam ne si suñu éducation nationale la jëm. Te si li ni mel, waa France luñ ci bëgg a daal di amale moom mooy que ne ñu daal di rey sentiment de haine bi nga xam ne africains yi dañ koy éprouver jëmale ko seen kaw, ndax lu ñuy noot ñun africains yi. Donc kii di Amadou Ba, falaguñ ko sax président de la République, waaye pare na di signer ay accords yi nga xam ne amul benn intérêt pour réewu Sénégal, waaye loolee neex tubaab bi moom moo sabab mu daal di koy amal. Ginnaaw li ni mel tamit, votel kii di Amadou Ba moom mooy votelaatal kii di Macky Sall ci wàllu boppam, ndax kii di Amadou Ba, nu kii di président Macky Sall di fonctionner noonee lay fonctionner. Ñàkk a wax noppi gu nekk ci kii di président Macky Sall moom moo nekk ci moom. Kàccoore ak bon gu nekk ci kii di président Macky Sall moom moo nekk ci moom, ndax kii di Amadou Ba du wax dara ci kaw, waaye foo ko fekk moo ngi jëf ay mbir ci suuf. Donc kii di Amadou Ba, képp ku ko fal ci réew mi di Sénégal, fal ab président Macky Sall deux la. Lépp lu kii di président Macky Sall daan amal, dina ko daal di amalaat ci réew mi di Sénégal. Donc li ni mel moom moo sabab ñu ne képp ku bëgg a amal rupture, daal di fi jële système bu bon bu fi nekkoon, bul votel tey, bul votel suba kii di Amadou Ba, ndax kookee baaxul tey, baaxul suba ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.